Fi mu toll nii moom, ma dama ci amatul yaakaar. Moo tax ma bëgg a savourer li ma bëgg a savourer réew, ndax réew mi daanaka fi mu toll nii, réew mi moom comme daale kocc, réew mi moom fi mu ne nii comme théâtre. Ku ne mën naa falu ministre fi mu ne nii moom, ku ne mën naa falu ministre. Man nii may tëddee nii nii, mën na ma woo ni ma fal la ministre conseiller, parce que réew mi moom fi mu toll nii, ku ne mën naa ne ministre fi mu toll nii. Bu ñu demee, Macky Sall bu jëlee suñu sport bi jox ko Jatara, xaw ma nu mu tudd sax, booy boobu Yankhoba Diattara. Non, man moom, franchement parler, man bu ñu demee ba Matar Ba lijjanti li muy lijjanti, lijjanti ñu ko Matar Ba, donte ànd nañoo ak moom, donte patrouille ànd nañoo ak moom, mais Matar Ba mooy kii gën a néew li ñu koy critiquer, moo ko Amadou Ba, moo ko Amadou, moo pas Amadou Ba, Amadou Hott, kenn du leen critiquer. Ndeysaan, Macky Sall ñi nga xamante ni gis nañ ni amal nañ njëriñ Sénégal, maanaam ci gouvernement Macky Sall ba ci moom Macky Sall sax mu amal njëriñ Sénégal, mais Matar Ba amal nañ njëriñ parce que indil nañu coupe. Matar Ba defal nañu loo xamante ni franchement Sénégalais ñoo ko bokk. Franchement parler, Matar Ba, Macky Sall lum nu soxoree soxoree moo noonu baax. Matar Ba ba coupe du monde bi jàll, mu dàq ko, mu jël Matar Ba dàq ko, jox koo xamante ni mu ëpp noonu Sénégalais ki ñu gën a bañ, gën koo jéppi, gën koo donte bokkul APR, ki ñu gën a jéppi, gën koo bañ, Macky Sall jox ko suñu sport bi pour saboter, pour yàq suñu coupe du monde, pour ñu gaaw a toog, pour ñu teel a toog. Dama am benn pa mara bu ma woo léegi, mu ne ko dama bëgg nga xoolal ma. Mu ne ma équipe bii de demaguñ, mais ñi ngi am ay problème seen biir. Ci laa xam Sénégal lay wax. Sama pa mara la, pa bu garaaw la. Mu xool, mu ne équipe bi demaguñ coupe du monde, mais ñi ngi am ay problème seen biir. Ndeket équipe nationale Sénégal lay wax. Oh, Idi Matar, ci ayu Matar la ñëwee. Bu xoolal, indil nañu ko, bu leen indi benn problème. Idi ale da ngaa dem APR ndax sa turandoo ngay jàppale Idrissa Seck, moo tax ngay naan da ngay jàppale Diattara. Ah waaw, merci beaucoup. Yow Idi, sa turandoo Idi, sa papa li ma tuddee Idrissa Seck moo tax ngay jàppale Yankhoba Diattara. Comprendre naa. Non, Umu Jurget, bul ñaan Yàlla nañ toog, bul ñaan Yàlla Yàlla nañ toog, nañ ñaan Yàlla Yàlla nañ wàcce Yankhoba Diattara balaa 2 mois yi. Nañ ñaan Yàlla loolu. Xam nga Yàlla loo ko ñaan mu nangu. Yàlla nañ wàcce Yankhoba Diattara balaa 2 mois yi, balaa coupe du monde bi, Yàlla nañu wàcce Yankhoba Diattara. Ndax Yankhoba Diattara bu defee résultat, dinañ gën a am problème, parce que lamb bi dina gën a rëy, dina gën a wax, dinañu gën a fat. Nan ko wàccee rek. Nan sa të xam nga genre idi yi tamit, ñoom ay jàng tubaab moo leen solo quoi. Ñun ab suñu nëw ci ay effort de rapport, ñun ay rapport sexuel yu intéressé wuñu. La ngay fekkee nit fii ngay wax ay rapport am, nit ki li mu def, li mu dund moom la, vie privée am la. La moo tax nga bëgg fii ay rapport jàmbur? Idi man daal comprendre ma quoi, lu sama ci rapport jàmbur. Non, yaay nabi, buñ ñu forfait, bu leen ñaan, am na ñaan yoo xam bu leen nañ ñaan rek Yankhoba wàcc, ndax Macky loolu du problème, mën na koo fal après 2 semaines mu wàcc ko. Nan ñaan Yàlla Yankhoba wàcc rek. Mais Yankhoba dafa ñaaw lamiñ, bëri wax, bëri ay beber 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 yu kenn xamul. Moo tax Yankhoba Diattara moom ba Yàlla na fa def un mois ñu wàcce ko. Un mois Yàlla na ko Yankhoba def ci poste bi ñu wàcce ko. Loolu moom lu ma yéene la. Te wax leen amin rek. Un mois Yankhoba Diattara bokk na li gën a naqar nit ñi. Ndeysaan, sama waa koñ nag gis naa leen. Ndeysaan, ñu benn ministre bi ñu amoon sama kër Géejawaay, sama kër maam Yeumbeul Sud foofu, ndeysaan, Amadou Hott, Macky wàcc ko. Mais nañu waxan dëgg, Amadou Hott, patriote yi, ndeysaan, patriote yi, ah Pape Alé Niang, ay ñoom ki nekk Mamadou, kii Mamadou moom kii nekk Walfadjri, xaw ma ne ki nekk Walfadjri, seen directeur bi, koo ci wax mu ni Macky Sall benn ministre la am bu intègre, muy Amadou Hott, ministre boo xamante ni domaine am ay na ci, mën na ci, kenn gisu ko ci ay tiisante, kenn gisu ko ci wax lu ñàkk fayda. Amadou Hott, Macky wàcce na ko. Macky li mu bëgg wax na leen ko: kuy saaga Sonko, kuy xam patriote yi, kuy def of ay Anita di saaga waate di ruuxaate, Macky loolu la bëgg, wax na leen ko. Ñii ànd nag Amadou Hott nag, ñoom ñoo sonn rek ndeysaan, parce que fi mu ne nii seen waa ji daw na bay bëgg a dee. Macky remercier na ko. Ok, Matar Ba batan ci Yàlla, Moustapha Diop wala Kati Diop, Moustapha Diop, ñi xam Amadou Hott dëgg, xam parcours am, dañuy wax ni kii maanaam du politicien quoi, ci xam-xam la am. Mais Macky moo lay force def loolu politique. Léegi ndeysaan, après fi mu mujjee moo noonu seeni toi qui voulais deuxième épouse d'après la formule de Macky, tu peux nommer que waaw. Seer loolu xalaat naa ko démb ci guddi laa ko xalaat.
Ñi naan lan mooy ministre auprès de ministre, mais loolu mooy am jabar am gel, loolu du problème. Bàyyi leen loolu. Ah, gars yi dañuy laaj ci question yoo xam ne yow mën naa tontu. Ministre auprès de ministre mooy nga am jabar am gel, loolu du problème. Ah tamit xam nga sa jabar mooy farata, ministre mooy farata, mais gel bi fa ngay bégee. Waaye tamit nag question yi nga may posé, question yi yomb naa lijjanti. Yéen seen bopp xam ngeen lan mooy ministre auprès de ministre, mooy am jabar am gel, loolu yomb naa lijjanti. Yaay mère Diall, man kër Daba mu defaral ma njar, tegal ma matelas, tey fa laa tëdd. Ama Daba ndeysaan, mère Diall del woo Daba di ko gërëm, ndax yow daf toppatoo woo ma, sama yaay lijjantiwu ma, sama yaay indi lu ma lekk, joxuma njar, joxuma. Daba moom may toppatoo. Kër Daba laay tëdd, moom may defal ay njar, lala ma matelas dimanche. Daba Sekk sama yaay la, ak a baax te bëgg ma. Mère Diall zéro toppatoo man daal, man daal. C'est sama am naa lu ma métti trop. Dimanche Daba Seck moom may toppatoo nii. Nee na Fatoumata Tall moom dëkk bi baax na si moom. Xaw ma ay nee na Fatoumata Tall, xaw ma ne man sama yoon ci jigéen ñi, man jigéen du ma, man du ma wax ci waxu jigéen, man ci góor ñi laay wax. Dieynaba Diakhaté, ziar naa la. Mais nag Sénégal, Macky defar na réew mi de, ndax fi mu ne nii ni ma tëdd nii di kii nii naan nii neex na na. Macky est-ce que du ko jox troisième mandat sax? Tamit lii nii tamit neex na de, li may dund nii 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 neex na de. Nii sama faat lii neex na de. Yow gis nga ñu waroon Hott, xam nga ni mënul woon gañe. Waaw non, Amadou Hott, Amadou Hott mënoon na gañe de. Amadou Hott, Ousmane Sonko moo ko sonal yëmbal yëmbal. Ousmane Sonko dafa bëri doole. Ousmane Sonko daa bëri ñu ànd ak moom yëmbal quoi. Ba pare Tidiane dañoo bëri foofu, Moussa Sy Dine dañoo bëri foofu, waa Kër Sëñ Moustapha yi. Donc loolu kese la, mais bu doon kii kese, bravo Aly Ngouille Ndiaye. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye moom, waaw, voilà. Mais Diallo, loolu nga wax am na solo. Gis nga Macky Sall benn ministre la fal boo xamante ni tey am waxuma la baax na de, am nañ ci yaakaar muy Aly Ngouille Ndiaye. Lu bon bon bi ñu ko wàccee dem na ci ñàmb ji toog ci tool yi. Benn ministre boobu daal laa gis ni wax dëgg fa Yàlla Aly Ngouille Ndiaye, Macky Sall fal na koo xamante nii bu defee résultat mën na ni ah waaw mérité na ko. Mais ñi ministre yi mu fal nii pour ñuy saaga la ak ñuy jàpp Antoine Diome mi nga jàpp moom nga xamante ni dañ koo ragal a ragal ba fu ñu yaakaar nañ ko wax mu Antoine Diome day tëj, bàyyi ko l'intérieur pour mu fay jàpp tëjaate dof doflu. Mais sa pap seen noonu Antoine Diome moom Yàlla xam ne ni ma bëggee woon mu wàcc dafa jéggi day sax. Antoine Diome ni ma bëggee woon mu wàcc moom Malick Sall, ah ministre yi ma bëggoon ñu wàcc, Antoine Diome moom moo ci jiitu. Macky Sall du ko wàcce, moom moo ci jiitu moom. Neex defuma ko. Fatou Fat Ba, yéen yaa ngi Italie ndeysaan, dund leen, góorgóorlu leen, yéen moo fóot Fatou Fatou yi, góorgóorlu leen. Non, man ma Zahra damaa ñaan Yàlla bokk ci gouvernement Macky Sall. Man bokkuma ci benn gouvernement. Man li laay def, laal sama jàllaabe, laal sama matelas, teg sama basang di demaasu, bëgguma benn bruit, taal sama live di waxtaan, di wax sama bopp, di lire commentaire yi. Bëgguma coow, saaguma kenn, kenn du ma saaga, du ma tooñ kenn, kenn du ma tooñ. Voilà, di naan sama njarum soow. Ñee ngeen ma nag, mais na ngeen def attention, bu leen ma catu. Lii nii c'est le nekk la début du commencement, bu leen ma catu. Antoine Diome neexul kenn. Antoine Diome mooy ki ëpp noonu Sénégal. Xaw ma sax nan lay dundee fii moom. Noonu naa Antoine Diome, Macky Sall wàccee na dem fu ko neex, waaye moom Sénégal moom kenn bëggul, kenn bëggul Antoine Diome, nit ko impopulaire. Mais ñaanal leen jëwriñ rek, ndaxte fii ak maa ngi fi rek damay génn di leen waxal li ngeen bëgg di wax, incha Allah. Fat Diallo F, maa lay ziar, Séri Issa, Séri Issa Diène. Aly Ngouille Ndiaye moo jaay suñu pétrole. Waaw, loolu moom def na ko ba pare, loolu passé na, Momar Sylla. Mais fi mu toll nii, après loolu buñ Sonko ñëwee mën nañ ko lijjanti. Mais ci wàllu mbay meeg ñàmbi ji ñu ko jox, baykat lañ ko jox. Aly Ngouille Ndiaye baax na, loolu nangul leen ko. Yéen tamit patriote yi, bàyyi leen di compliquer affaire yi. Nit ki bu ñu ko joxee loo xamante ne at least tane na ci, nañ ko jël ni kii tane na ci loolu. Waaye nee liste baaxul, chaque jour ñu dem luqati yu bon yi, yooyu baaxul tamit, ndax ñun ñii sax am nañ ñu bon. Alioune Sow moom daf moom kooku man bëgguma ko, kooku transhumant la, fu ne lay dem, parti yëpp la dem. Victorine Ndeye, c'est-à-dire man ñi ngeen xam ni dama leen xamul ay Victorine Ndeye, man gouvernement Macky Sall bi daf maa ñor. Waaye leen gouvernement am Biden, maanaam gouvernement Joe Biden moo ma ñor. Politiquement, on vers un Sénégal très difficile.
Waaw, loolu la kii wax Xalaat TV, nee na Sénégal dina kii, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Nan ñaan, nan ñaan rek suñu borom, Yàlla baax na. Ñu lekk doo rek lii loolu Momar Sylla. Non, non, waa patriote dañuy patriote des fois tamit dañuy dawal wi yër tuuti yërmande nag ci yenn politiciens yi. Waa APR yëpp mënuñoo bon. Mary Teuw Niane foofu la génnee, am na ñu baax ñu fa nekk. Aly Ngouille Ndiaye am na ñoo xam ne jomboon na ko. Instant bi ku leen joxoon ministre de l'intérieur, Aly Ngouille Ndiaye tegal leen Antoine Diome, kan ngeen di jël? Mais de islam sax li mu leen wax mooy boo leen gisee boo xamante bu bon ak bu bon, waaye bonul trop trop, nga jël bu bon rek te bañ a jël trop trop. Nan wax na dëgg, Aly Ngouille Ndiaye ba mu fi nekkee am na loo xam jomboon na ko def ci wàllu ministre de l'intérieur. Mais kii xool ay Ousmane Diagne, ku saqat ñu tëj la. Antoine Diome mayul kenn jàmm, ngeen bëgg fi taxaw di kii. Bu ñu amoon Antoine Aly Ngouille Ndiaye tey ci ministre de l'intérieur, duñ daw ba fat. Bu ñu mel ne bu ñu amaatoon Ablaye Wade comme président, dinañ jël Macky Sall. Arrêté leen loolu, patriote yi. Des fois nañuy xool moitié musiba moo gën mu entier musiba entier. Ah, moitié musiba. Aly Ngouille Ndiaye nañ jéem a ñaan Yàlla rek, bu ko defee mbay mi baax ci ab baykat yi, mu def résultat ci agriculture. Njëriñu Sénégal la, yokkute Sénégal la. Nañ ñaan Yàlla loolu. Fan yi moo demoon TFM ni mënul admettre Macky Sall ba 2021 xaw ma 22 muy ñuy am problème mboq. Léegi jox nañ ko wàllu mboq meeg wàllu dugub bi. Léegi kay nan ñaan Yàlla ñaambi jeeg mboq meeg dugub beeg yëpp dox. Loolu rek lañ war a ñaan. Mais bu ñuy ñaan ay affaires yoo xamante ni baaxul. Niass moom, man sama newul ci Moustapha Niass. Yàlla baax na. Xam naa ne moom ni ma nekkee nii nii moom du ko yëg nii. Bi su ma tëddee fii, Antoine Diome yóbbu ma sa yóbbu ma Rëbës, may xalaat sama njaru dimanche yi nii ak sama matelas bi nii, dina garaaw. Yóbbu ma Rëbës, may buuxante foofu ci paquetage bi, dina garaaw. Maanaam su ma xalaatee sama njareeg sama kii, xam naa su ma génnee du may waxaat, damay noppi rek, ndax xam naa ne Antoine moom waaye jàpp ma moo lay tëddee bu soobee Yàlla. Man mii jàpp ma dina të sàcc ma fenu ma, lu baax rek laay wax. Soo baaxoon ma wax la lu baax, xaw ma ci yow lu baax, moo tax du ma la wax lu baax. Sidiki Kaba, Sidiki Kaba borom Isa ñu waxate Isa Zuzi la doon tari de, dara xamuñu ko. Alxuraan nag moom dara xamuñu ko. Ñii jànguñu Yàlla, jànguñu yonentam, àdduna rek lañ jàng ak def lu bon ak jàpp askan wi di leen toroxal, jaamu Yàlla yi. Umu Jorget nga ne glace gi non, dama koy kii, glace gi dama koy jar ba ma démb semaine bi dama football dafa bëri, ma football ba sama yaram bi yëpp fi ne di metti. Moo dimanche yi ma laxal ko nii rek, dama ko laxal li may laxal, dama ko laxal te glace gi ak soow bi biir bi noonu du jóg. Tant que Aly Ngouille Ndiaye sax moo gën Antoine Diome, billaay wallaay, loolu laa leen wax. Mais patriote dañoo bëgg ay xuumal trop. Ah, ma xeli deuxième quart, waaye ma ñëw may leen ma xeli deuxième quart. Nee ne Yàlla Yàlla may jëkkër ju baax, sama jarbaat may doo naan de bu soobee Yàlla. Ami doo ñoo xel ñoo barkeelu. Ah, man de garaaw añ de mu garaaw may de laa ci dul may bu soobee Yàlla. Wala balaa may tourné waat ñëw ci patriote yi. Jaarama Mari daa dégg te man def nii laa ko defee, bëgg mu yomb rek. Xam nga lii dund jëwriñ la, jëwriñ nii la war di doxee. Nday ma dem ci la nekk, dem nga Touba ba ñëw, gisante wun, gisante wun Touba. Man ñu bëri gi patriote yu bëri gisante wu ma ak ñoom Touba. Naa patriote dañ lay làq dafa màggal gi jaaxam jàll na ñu doog a ñëw naan la jëriñ tax gisuma la, waaye seeni sew yooyu macha Allah. Ndax xam naa ni am na patriote yoo xam fi ñu nekk ñu dafa tàng, dañuy xaar naan jëriñ ci amul ci njaru jëriñ beeg yooyu moo koy naan benn wax macha Allah, parce que bët baaxul. Babacar Sadikh Diop, ziar naa la bro, ziar naa la bu baax a baax. Mais maa ngi bëggee ñëpp. Ah, soxna Yacine ndeysaan, mère Diall, soxna Yacine moo ko, soxna Yacine Samb borom Saint-Louis. Boo dematee Ndar nanga dem ba kër soxna Yacine nga añee fa, suñu jigéen la. Waaw, ci biir parti bi la nekk di liggéey lu am solo. Waaw, ziar naa la El Hadj. Waaw Fafa, ziar bu baax a baax. Sophie Touré, delloo ziar bu baax a baax.
Concentration ci 2024 rek. Ñun suñu yónnee ci Macky 2020, Macky 2024, ñun Sonko 2024 mooy ñor. Jël ko réew mi mu doxal ko. Ñu kii détails yi gars yi indi nag bëri na trop. Temps yi maa ngi gis ay détails Ahmed Aïdara, gars yi lu ne ñu ngi koy sulli. Patriote, dama leen wax chaque jour, bàyyi leen di teel di wax, ñu leen déglu ba Sonko wax. Ndeyu mbili gi ki moo war a wax, bu waxee ñu dégg li mu wax. Mais ñun ñooy def suñuy analyse, di ruubante suñu biir, di xuloo suñu biir, di waxante kii wax na ne nañ leen di déglu ba Sonko joxe ndigal. Ñun ndigal la ñuy xaar. Xam nga ñun bi ñu waxee ñun ndigal bañ ko xasee ba wax, di ko wax sang bi, di ko wax ku tedd ki, maanaam bañ dalee bay wax loolu rek, ñun ndigal lañ war di xaar. Waruñu def suñuy xalaatu bopp, di wax suñu waxi bopp. Dañuy déglu ndigal. Sonko bu génnee ni Ahmed déconné na, ñu ne ah, Ahmed déconné nga. Sonko bu génnee ni Ahmed li mu def maa ko sant, ñoo xam ne stratégie politique la. Waaye ñu bañ di gaaw di aalu quoi, gaaw aalu baaxul. Yii soxna Khadija Sey sox tamit Touba nga wax yow kii man mi dem ba Màkka jàkkaarloo Kaaba ga joxoñ ko tudd sa waa ji. Xam nga ni su ma demee sa waa ji fa ma wax ak moom, xam nga ni foofu moo dem dama nga ma ndax ba nga demee Touba, ba ma demee Touba, ba ma demee Màkka ak fépp, damaa joxoñ tudd waa ji ne ko nag yaa ngi nii, xam nga li waa ji war a doon réew ma def ko ko. Ñun moom lañ ñoom lañ bëgg nga teg ko suñu loxo, nga jël suñu mbiru àdduna nga tegal ñu ko suñu loxo. Te réew mi yëpp fi ne ni yow leen dégg suñu borom xam ñaan ko nangu na dem yàgg na. Arrêté leen loolu, man mosuma leen wax lu kii, ñaan ko lem nañ ko féete boor, kooku dóor nañ ko bu yàgg. 2024 incha Allah Sonko mooy nekk président, loolu moom féete na boor, kooku dañ koo daggal biir dogu ko. Te fi ne nii war nañ ci def ay woor sax, ay woor ak naafi la yoo xam dañ ko tamit. Arrêté leen loolu, foofu gàq-gàq bu fa mënti nekk dinañ ko dindi. Kooku moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina nekk. Arrêté leen loolu, Sonko nekk président réew mi, loolu féete na boor. Amadou Ba kii mi premier ministre, kii moo ko booy Jamil bi moo ko gagné ci législative yi passé ak local yi, loolu méttiwul. Ah, Amadou méttiwul, léegi dafa nugg, léegi tàngul. APR ci moom léegi dafa nugg rek, tàngatuñ de. Réew mi benn kii fi nekk muy Sonko. Réew mi xool Ablaye Wade sax bu ñëwoon Sonko gagné. Sonko xool instant bi ku dul Sonko, Sonko mu koy gagné, ku dul Sonko rek Sonko la lay gagné. Xanaa loolu moom mooy seen xel na dal, daal leen seen xel. Man jóoriñ du leen wax, man bokkuma ak Issa di wax ay wax yoo xamante ne taxawul. Man damay waxee ci baatin. Ana Mahfous, damay waxee ci baatin, lu ma leen wax dara du ko dindi. Bismillah, dal leen, Sonko jël na réew mi incha Allah. Affaire de question de temps la, nañu dal ànd ak waa ji, demee cerveau ba ñu dugg ci ay détails ak ay këral. Réew mi jël nañ ko ba pare te dañ koy teg ci yoon incha Allah. Boo gisee ni ma toogee nii, victoire laay fête nii rek, 2024 laay préparé ni ma ko war a dundee, parce que tamit 2024, après 2024 mootuma nekk di live, dama war di nekk ci yenn vibes. Karaaf soobi bu ma ko naanee, billahi wallahi, xam naa ne da ngeen jékki-jékki ñu jóori ña nga hôpital. Gis nga fii nii Mbay Sarr taqaballah. Gis nga réew mi li fi nekk gëm-gëm ak jom mu mais maanaam wattu tamit ci loo xamante ne nii da nga koy wax pour lor ay nit wala jéem nit ñi bu nit ki booy wax. Gis nga lan moo tax maanaam li may nekk ci combat bi di wax yëpp yëpp yëpp, may wax lu deman samay nëw lu defal Sonko rek laay wax. Samay nëw ci ma Samba, samay nëw ci ma dem, lu defal Sonko laay wax. Mais du ma fi nekk di sosal ma Samba wala ma dem, te du ma am tamit xolu nihiliste, maanaam lu waaye def ma ni baaxul, lii dafa bon, mais tamit kenn mënu maa naxa naxa nax ba xëcc ma ci wetu Macky Sall. Loolu da nga koy teel def sa bopp, maanaam kenn mënu maa naxa nax ba xëcc ma ci wetu Macky Sall. Sonko point, Sonko période, Sonko blank, Sonko kese, ku dul Sonko, Sonko kott, Sonko dong. Loolu bu nekkee sa bopp ak sa xel ba pare baaxul. Nit mën koo wax des fois nga gis Macky def lu baax nga ne lii lu baax la, avancé, yàqul dara ci sa mbëggeel ci Sonko. Du sëñ mënta wax lu kese la. Incha Allah dem koy waaw, neex na Yàlla, Yàlla dina ko def bu soobee Yàlla. Ñu ngi koy ñaan rek. Xam nga doole patriote yi, xam nga lan la, daa bëri ay nit ñu baax, nit yoo xamante ni ay nit ñu bëgg seen borom, nit ñu bëgg diine lañu, jaamu Yàlla, woor, ñaafi la, ñaan Yàlla. Xam nga gars yi dañoo xeebul combat bi ñuy xeex Sénégal. Xam nga Sénégal dafa mu am lu jafe loo xam mosu ko am, mooy ay ndaw yu xeex ba pare xeebuñu li ñuy xeex, ba pare di ci boole di ci xeex, ba pare di ñaan Yàlla. Xam nga maanaam loolu moo garaaw ci mbir mi. Yéen seetlu ngeen ñaata nit ñoo dem Màkk, ay ndaw, ay maire, Dem Màkka di ñaanal Ousmane Sonko. Maanaam combat bi, gars yi dañ ci nekk, mais xeebuñu tamit di ñaan Yàlla. Jullit du xeeb ñaan Yàlla. Gars yi dañuy tàllal seen loxo di ñaan Yàlla, dëpp seen jë fi ñu gën a jege ci seen borom, fi ñu gën a jege seen borom, ñu am seeni soxla, soxla yu am solo, ñu ba fa seen soxla yëpp di ñaan Yàlla mu wattu Sonko, di ñaan Yàlla mu aar Sonko, di ñaan Yàlla mu sàmm Sonko. Loolu patriote dañ koy def, dañ ciy rafet njort. Man bokk dama ciy rafet njort ni patriote yëpp yu bari dañ koy def. Xam nga loolu ay tamit arrêté loolu. Yéen xamoo leen sax yéen dimension bi may wax. Yéen patriote dañuy toll ci sujjóot fi yonent bi ne fi ngay gën a jege sa borom. Patriote yi bàyyi seeni soxla di ñaan Yàlla, Yàlla jubal Sonko, taxawu ko, Yàlla àggale mission bi ndax njëriñ Sénégal. Patriote dañuy def loolu. Kon ñun suñuy affaire du saay du ngeen yaakaar Sonko ni ko gars yi créé yëpp bëgg ko créé saa yi. Ñun buñ toogoon di seetaan affaire yi mat na bu yàgg. Mais de facto li ñuy def suñu xaalis, suñu doole, ba pare boole ci tamit di ñaan Yàlla, loolu moo tax tey ji affaire bi toll fii. Incha Allah, soxna Yaasin, Yàlla dinañu may ndam de, bismillahi taala. Yàlla dinañu may ndam, dina may Sénégal ndam, Yàlla xam na ko, incha Allah. Yàlla dinañu may ndam de. Dama ko keneen ndeysaan, jàkka jàngay noddu, mu koy boole di guux njar mi. Nodd bi nii boo koy boole di guux soow ma neex, da ngay cons ñaar yëpp, da ngay cons seddaayu glace gi soow mi, waaye di consaay tulu Yàlla yi nga xam moom la ñuy joxe noonu. Ngay cons ñaar yëpp ci jóori ak dégg diine. Diine méttiwul, mu ko dégg. Macha Allah, dégg nga ni mu koy xëccee noonu. Ci Yàlla, yàlla na Yàlla may Sonko. Nodd bi, xool nodd yi, nodd yi heure boo leen ko duggatee ci jàkkam bala ngeen dégg ba mu daaneel, de leen ñaanalaale Sonko, de leen ñaanalaale Sonko. Boo leen waxee allahumma rabba haasi da'wa ba mu jeex, de leen ñaanal Sonko, Yàlla may ko ndam 2024 incha Allah, te sàmm ko, aar ko. Dëkk bi dafa xaw a tàng. Soow mi suukar si dañ ko yemale, defuñ suukar su bëri daal. Asu Joon, ziar naa la baax a baax. Asu Jeng, ziar, macha Allah, ziar. Amin. Sooy mu doo bëgg ngeen gis ko parce que day am àq quoi, parce que boo gisee seen xel la ciy nekk. Yaay sang bi jaxate, waaw, yow day seytaane nga rek, say mbir dara safuma ci, ndax démb wax nga ma li ma bëgg a xas, nga ma li ma bëgg a xas, wax nga ma li ba seytaane nga, sa biir bu rëy. Sonko dooma rek bu soobee borom bi, Sonko dooma, waaw, incha Allah. Fi mu toll nii moom laxal naa ko de, fi mu toll nii moom daanaka ñoo jàpp moo des ñoo julli. Bro, kooku mooy Babs. Yéen ñii nga xam da ngeen a bëgg tisetu Ousmane Sonko wala ay Focus 2024 wala tiset bu ñu tàpp def ci photo Sonko bu rafet bu am qualité bu baax, ñoo leen ci Babs Pro. Booy bii mooy jinne infographiste yi di defar tiset rafet yi. Moo ñëw tiset boobu mooy sol, ñu bind ci jëwriñ, def ci segg bu rafet, da ngeen naa man utal leen ma ci. Babs mi moo ko defar. Babs mi moo ma defal maye Sénégal, bindal ma ci jëwriñ. Kenn du Babs, ndeysaan. Yaa ñàkk ki ñaan mën ngaa toog ni jëwriñ mën na maa jëwriñ moom ëpp xaalis, waruma koo defaral. Yaa defaral ñoo jox ma ni ma am solo. Moo tax ci live la Babs Pro mi na ngeen dem ngeen abonné ci moom, te ngeen dem di ko jox marché yi, di ko liggéeylu. Boo amee événement, jox leen ko Babs Pro, parce que loolu tamit da koy jàppale. Combat bi la ciy nekk, sonn ci, da leen ko jàppale di demander ay moom bu ko am ay tiset Boo amee événement mu defal la ay tiset, wala nga bëgg a sol sa tiset boo xam ne yaa ko ci bind, def ci photo Sonko wala sa photo, yéen ñaar nga boole ko, nga dem jox ko mu defaral la. Te qualité yu baax lay defar nag. Tiset da nga koy fóot ba muy bëgg a dee, Yàlla xam ne ak la ko si tiset du changé, ndax du jënd ay tiset njoogaan. Babs Pro, dem leen, seen mbokk patriote la, te leen ngeen def jox seen xaalis ci moom. Soo leen ko joxee keneen, da ngeen koo sànni. Ah, rab moo la sonal, yaa xam de. Nga dem ñëw xas ma ba mu neex la, nga ay rab moo ma sonal. Faale sax ma leen ma guux benn guux ci soow bi waaye. Yow moom mënoo xool li may guux parce que yaa ngi ci 80 mois, xaw ma 50 mois. J'ai une question: comment les gens de Guédiawaye réagissent par rapport à Ahmed Aïdara, si les gens le soutiennent? Ah, mais xam nga Ahmed Aïdara dañuy déglu, moom génnagul wax parce que tamit fi ne foog ñu déglu mu wax, mais mënuñu taxaw tamit ci ay affaire njort naa, foog naa, yaakaar naa rek gars yi commencé réagir. Man loolu laay wax chaque jour ci live yeeg ci lépp. Man je ne réagis pas à chaud. Nit ko am xel du réagir jamais à chaud, bind ay commentaires, après ñu fekk ko sa page wala après quelques minutes après wala quelques heures après nga war ko supprimer waat. Xam nga yooyu da lay manqué loo crédibilité. Da ngay ànd ak dal, ni tekk dégg coow, nga ne coow lu waral coow li, ni tekk déglu ko, xool fi coow li jógee, rumeur nangam sangam, mu nga doog a mën a def sa analyse. Mais salaamaaleykum rek, ku nekk di ci naan kii c'est un vendu, kii jaam la, kii tricheur, kii machin machin. Man du ma def yooyu de. Man tekk rek, tekk woon ma yoon. Àdduna moom boo dul def tekk, tekk du la woon yoon de. Da nga naan tekk, tekk woon la yoon. Mais rambax rambax da ngay dugg ci jékki-jékki dégg paccax. Voilà. Seytaane daa bëri sa wenn noonu seytaane bi. Demal fa nga doon sangoo, ku lay jox ñaan mu jox la ñaan, dafa lay sangat. Sa wenn nëw ci loolu. Man du ma téyel benn ponkal ci coom muy saw. Sa wenn nëw ci li ngay wax. Ah, Idi John Waar cey Idi, Idi ba comédien bu mag bi, Idi théâtre kat ndeysaan, Idi nga patriote bu mag ndeysaan. Boo ko fekkee ci manifestation yi day yàqu ba ndeysaan, di ko nekk ci naaj bi. Ma ne ko ci Idi, dama nga toog di def comme yii di laal njar. Idi, dama nga dallu, nga noppalu, nga topp combat bi, del de sàcc sa bopp. Mag day sàcc boppam, mag du dàq, day koj. Idi del koj mbir yi comme ni ma ko defee. Mais Idi da ngay topp ci mbir mi di ko dàq, te mag du dàq, day koj. Da ngay bàyyi ba affaire yi nii nii nga ne ko bu nee niis nga ne ko nuuj. Mais bëggoon topp ci naaj bi mel ni xale yi. Boo amee yenn at yi da ngay moytu naaj bu bari, baaxul ci mag. Arrêté loolu, mag du dàq, day koj. Ah waaw, Darwin. Ah waaw, mais nan waxan dëgg, man tamit nan laay doxee. Xam nga nit ki tamit boo demee ba ay nit yu bëri di la seetaan, ay des milliers, des milliers de personnes di la déglu, da nga leen di indiquer ci dans le droit chemin, di leen wax li nga xamante ni yow buñ fa tegew dañ la fay fekk, buñ la xoolee gis la fa. Waaye di indiquer nit ñi ci erreur, waaw na ñii dañu doyee, da nga ñii Ahmed nii wala Sonko nii wala ñii, du ma def loolu. Man tekk tekk wan ma yoon. Voilà, ma xam ni lu may analyse après nag, su ma analyser, ku nekk sa xel mën koo yóbbu, ku nekk am nga sa xel. Li gars yi naan xel bu doon jaay day lamb, parce que ku nekk sa xelu bopp doy na la. Waaye di sos accusé rek, jéggi di saaga nit ñi fii, wax ay wax, après wëlbatiku naan non, erreur laa defoon, moo def de. Fatou Diagne, brother, I miss home. I'm scared of flying. What I can do? 7 years I cannot go. It's very bad. Ah, da ngay jéem a forcer dem nag. La nga wax ba mu tere laa dem, war nga ko xam ne mënoo def lu baax ba pare nekk ci ginnaaw noonu di wane ne da ngaa mën a wane. Gis nga may live tax nga ñëw di wane ni yaa defar njar mi soo nëw sama xaalis laa la jox nga denc ko, defaloo ma ko ndax da ngaa baax. Fii su may gërëm mère Fat Seck laay dégg gërëm ak Ami Tande, ndax ñoom ñaar ñoo defar njar mi.
Yow su doonoon Ami rek ak mère Fatou Seck doo naan njar. Dégg nga?
Waaw, maa moom sama gërëm léegi, gërëm ma la yow. Maa moom sama gërëm, gërëm.
Gërëm ma wan.
Waaw, léegi la ñëw tax.
Li may def dama koy def.
Yow da ngay def lu baax, da ngay def lu baax. Yow ngay saytaane nga def njar fi daa tax nga da ngay def lu baax. Ah, léegi da ngay sol sa baadi, da ngay sol sa baadi di défilé wu. Daba Daba mi ngi sol baam ñëw di défilé ci laaf
Naanee café man la. Su ndekkee man la. Su reeree man la.
Mi ngi jaayu de.
Su setee man la. Yéreem yi maa koy fóot di ko.
Day fen de, day fen, day fen de, Yàlla xam day fen.
Gis ngeen, maa ngi nii, jox naa ko ndékki. Cinq nen la ndékkee. Ba pare def karaafi soow.
Nekk fii di jaay ni sama leen di baa nga sol ñëw di wëndeelu ci kanam ginnaaw caméra bi, loolu lay def. Ah, yéen dégg fa laa nekkoon sax.
Seytaane umu man, umu man sa xeetu seytaane moo sew. Xam nga am na xeetu seytaane yoo xam xeetu seytaane yu sew la. Yooyu nga yor xeetu seytaane yoo xamante ni ku ko bàyyiwul xel du ko gis. Anniversaire boo xam ba mu passé xaw ma kañ la ngay dégganteeg man boobu ba tey chaque jour tey nga ñëw ci live bi naan ay sa cadeau baa ngi fi naa bu ma ñëw indil la ko. Nga xeetu seytaane ko sew googu, est-ce que bu ko defee ku lire commenté daan ne ah kii ndeysaan day jox jóoriñ cadeau, fekk xeetu seytaane la, yoru dara, yoru dara. Mu jaar di ut bës, xam nga yooyu lañ def di ut bës. Lam Seck, Lam ziar naa la tey Lam ak a bëgg combat bi. Mais kii di fen ngeen naan cinq œufs, man dinaa lekkuma sax nen tey, wóor na Yàlla. Te damaa yow ma ne ko kinkeliba laay lekk ak mburoog bër, kinkeliba laa ndekkee ak mburoog bër. Ah soxna Linguère waxal ak moom de, ndax xam nga problème mooy soxna Linguère lii lépp lu ko waral mooy li ma nekk Sénégal taxuma jabar fii nekk célibataire lu ku ma yab rek man soxna Yacine man ku ma yab rek maa yablu sama bopp, man kenn yablu ma, man ku ma yablu rek man maa yablu sama bopp. Ku ma ndax toog fii nekk célibataire man moo tax nit ñu may def yi ñu may def nii. Xam nga kii xale bu ndaw ñëw tiim ma naan ma ay boo setee maa la setal, maa lay defaral ndékki, maa lay defaral, c'est-à-dire man maa woyut, man maa woyut rek quoi, lépp man la. Mais heure bu fekkoon ma toog sol laal sama toq culotte def sama survêtement xeeñ sama parfum bu neex jaaxaan ci digg salon bi di seetaan ay l'équipe des dimanche, ay Ligue des champions wala ay match championnat France ak Angleterre, madame di traverse di préparer ay añ ak yooyu, tegal ma ataaya was bu sedd bi nii, ataaya ju yam joo xamante ni foorul te ma ko jox mu ma laal seulement bu weex. Est-ce que gis nga yi may rêvé? Mais nekk fi célibataire boobu xale bu ndaw di may romb di ma kekkantoo ci kër gi nii. Sama kër ak kër gi ñoo dend, sama kër sama copine yaay këram laay nekk. Xaw sama yaay fi mu dëkk dafa sori Kër Massar te man dëkkuma foofu. Léegi fii nii ma nekk kër sama xaritu yaay laay nekk, fi laay nekk, donc may subir lu nekk. Des fois ma ñu wax ma fi ne ma muñ ko. Te mère bi dafa bon, mère bu bon la, mère Daba. Daba Seck, Daba Seck, dégg nga gërëm naa la sànq ba ñëpp di ko dégg, mais dégg naa li nga wax léegi ne moo tax maa ngi waxaat fii xam xamal nit ñi yow ku bon nga, ku soxor nga, nit ñi nañ ko xam yow voilà, parce que damay bañ nit ñi naan série kër gi muy nekk mère boobu mère bu baax la, da koy defar ay njar di ko toppatoo, ñu xam ni du sa dërëm sama xaalis la baaxee woon noonu. Ah en tout cas yow mère boo xamante ne New York nga nekk, xam nga mère yooyu mère naan lan ay mère Amérique, xam nga mère yooyu mère naan lan. Anyway, non soxna Yacine, non affaire bi faw mu am fii parce que tamit ni may nekk fii dafa bari te faw ma sonn fii tamit, te tamit xam nga ay jul leen quoi, te yow da nga nekk modèle ci patriote yi. Donc xale yi patriote bu ñu lii ngay commenté naan bul takk ñaareel, xale yi dañuy siisu te xale yi bëgg nañ jëkkër. Bul bind lool, bul bind lool, xam naa li ma la wax parce que xale yi dañoo jàpp ne yow yaa leen war a jàppale pour ñu am borom kër. Kon donc boo naan bu leen takk yéen góor ñi rek, xale yi dañuy gis ne yow jàppale woo leen. Bul bind lool, loolu erreur la. Ah kon baax na, kon baax na. Patriote warul fiir, patriote daa war ubbi bunt bi ñu uuf di uuf seen rakk. Xale bu réew ay mbiram tuuti daf ma ci doy. Ay sama soomi bu tuuru yëngal ko tuuti, ana kuddu gi mu sarsaraa am benn gobelet doo ko dem julli ji. Ci Yàlla, Yàlla nu Yàlla may àjjana. Maa bu duggee àjjana moom xam naa ne moom gaañ waaye bu ñu duggul àjjana, ay bu ñu duggul àjjana erreur nar naa am foofu de. Yii nii xeetu baax baax yi, laa ilaha illallah, duggul àjjana problème dina am de.